Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore campagne agricole bu atu 2024 2025. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi nag daal dina yëkkati kàddoom rek wax njëg yi nga xamante ne rek daal dinañ koy teg pour subventionner engrais bi ak urée bi. Moom nag la mu daal di xamle mooy lu toll ci 190 000 francs rek la ñu fas yéene jaayee nag tonu li nga xamante ne moom mooy urée bi. Di kaddu yi nga xamante ne rek directeur Mabouba Diagne daal dina koy yëkkati ñeel nag engrais bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko jox baykat yi ngir ñu amal campagne agricole bu mucc ayib ci atum 2024 2025. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy jot, njëgu urée bi nag jot nañ ko subventionné ba joxe ci prix mu nekk 190 000 francs tonne bi. Mu nekk subvention boo xamante ne rek état bu Sénégal daal dina ciy def 48,72 %. Ba tey rek lu ñeel subvention yu nu mel nag, nemmeeku nañ rek ne njëg yi nag daal dinay jóg, daal dinay toll ci 115 000 francs boobulee tonne. Mu ñeel nag lii di ab phosphate, lii di phosphate bi. Ba tey subvention yi nga xamante ne rek nemmeekuwaat nañ ko ci engrais bi, lu ci mel ni phosphate bi ak li nga xamante ne rek moom mooy jamanaak bi, jamono ji nag ma nga jógee ko rek ma nga ci xayma ci 205 000 jàpp 250 000. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek jëwriñ bi daal dina koy fàttali ginnaaw bu ñu doon amal nag lii di ab conseil interministériel. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Mamadou Ibra Kane daal dina koy yëkkati. Moom ci jëmmi boppam rek nee na daal ñëw bi nga xamante ne kii di Jean-Luc Mélenchon daal dina koy ñëw fii, dafa mel ni rek daf ñuy fàttali nag suñu bopp te xam nañ carrément ñun ñëpp ku ñu doon, ndax nag topp na tànk ki nga xamante ne rek moom mooy Nicolas Sarkozy, Emmanuel Macron. Nee nañ nag ni ki démb ji daal dinañu gis nag kii di Jean Mélenchon ci jëmmi boppam rek mu daal di ñëw ci Ndakaar. Waaye nag ba mu ñëwee rek moom ci jëmmi boppam rek dafa mel ni rek daf ñoo bëgg nag proposer rek ñu daal di légaliser nag affaire ngóorum jigéen ci suñu biir réew. Mu nekk kat yu nga xamante ne kii di Mamadou Ibra Kane daal dina koy yëkkati ne nag mbir mu nu mel am na sax ñu ko doon tàttu, waaye am na ñenn ñoo xamante ne rek dañ ko doon yuuxoo. Nee na nag ki nga xamante ne moom mooy Jean Mélenchon, est-ce que rek jaroon na muy teg tànkam nag ci diwaan bu Sénégal lu ñu xamal lu ñu bëgg ak lu ñu bëggul? Di kat yi nga xamante ne Mamadou Ibra Kane daal dina koy yëkkati. Nee na daal mbir mu nu mel dafay mel ni rek kii di Pierre moom moo simmeeku rek daal di solal Paul. Mu nekk kat yoo xamante ne yëkkati na ko. Nee na nag ana rupture fu mu jaar? Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën am yeneen i.